Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Tey sama invité kan la? Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom laay njëkk a jël ndax gis ngeen coow li bari na lool ci moom. May leen ma ma jël Fouta Tampi. Voilà, ñu jël Fouta Tampi directement. Waaw, maa ngi lay ziar. Waaw, mais yow mun nga dugg ci sama compte Mati Fall, di nga gis live bi, wala nga ñëw nga bindal ma rek. Ah, waa d'accord, waa d'accord. Léegi kon ma bàyyi la nga nuyoo ak tam mbokk yi.
Waaw, gannaaw ba ñu sant.
Gars yi, ngeen wax ma su ngeen ko déggee.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jublu ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fugg boppam mu wér ak jàmm ak salaam, toog fi ba mu yàgg-yàgg ba gunge ñu. Di sant tamit li nga xamante ne mooy sëñ Babacar Sy mi suñu yaakaar tey ëllëg. Di sant internet yëpp, di sant sénégalais yëpp, waaye di sant aussi, di la sant yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ma lay ñaan rek Mati, exclusivité bi yow laa koy jox. Mais ma bëgg rek ngir Yàlla nit ñi ñu déglu ma ak xel, bañ ma dégloo xol, te nga may ma rek ma développé tuuti.
D'accord.
Parce que man je suis une lionne. Man du ma delloo avance, man du ma daw. Mati, Pastef audio nañ ma, audio tukulóor, audio olof, ne sama far laa xulool, mu yor samay vidéo, dañ koy wili pande, dama demoon saleek lu ne, ma suñoo génne vidéo. Jël nañ fii benn maire bu dof, for ko ci mbedd, jël ko photo ko, dugal ko ci Facebook bi, ne xool yaay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, nit ñi dal seen kaw. Waxuma. Jëlaat nañ photo montel ma ne le motif de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ma génn écrasé leen. Xam nga Pastef dama leen a sonal, yónni nañ nit ba sama kër, ay nit dal nañ sama kaw, teewul ma jàpp teew a bàyyi, parce que leen rek ma ñor. Président Macky Sall lu ma defal, mais li mu defal Sénégal ma teg ci sama bët. Am ñu taxaw naan man lancé bu baax nga nekkoon, nga def Fouta Tampi mu am benn ampleur bi, nga jékki-jékki bàyyi. Si damay bàyyi, am nga dama bàyyi. Bi may bàyyi, bàyyi ma ndax alal, bàyyiwu ma ndax dara. Xam nga lu ma bàyyi? Bëgg sama réew, gis président la muy liggéey. Ousmane Sonko mi ñëw sama kër ñaari yoon.
Ah bon?
Uniquement, waaw, Ousmane Sonko bi ñëw na sama kër ñaari yoon. Am nañ ñu doon def AMDD xaw ma du ko def fee ca terrain wu Grand Yoff aussi, ñu invité ma, ñu jox ma fa pare. Ñëw na sama kër ñaari yoon, dama daan woo téléphone. Ousmane Sonko bu doon sago ma tey ma liggéey ak moom. Dama fàttali ma defee Sénégal Fouta Tampi, Ousmane Sonko moo tax ne Sénégal Tampi, man dama ko sosal Mati.
Waaw.
Ñu jël waa Pastef, ñu ñëw infiltré si man, si sama mouvement. Mu am yu bëri ñu bëgg maa def xeexukaay récupération politique pour atteindre seen objectif. Ma ne loolu du ci dal. Ma xool xoolaat, xam na ne man mii maa ngi ci président Macky Sall depuis 2013, février 2013. Man waruñoo daaneel président Macky Sall te jaar si man, te président Macky Sall mu ngi liggéey. Ku mu neex mu ngi liggéey, ku mu naqar mu ngi liggéey. Du sama wareef man tey jii. Sama gàcce la nit di jaar si man pour am lu mu bëgg ci président. Du benn ministre tamit bu ñemee taxaw, maa ngi nag maa ngi leen di wax ñoom ñëpp, ministre bu taxaw ba ñëw ba dialogue ak man, jox ma xaalis pour ma bàyyi Fouta Tampi, ma ñëw ci APR, na génn wax mbaa mu yónnee mu wax. Kuy sonn maa la gën a sonn. Dugguma ci APR pour am ci dërëm, ndax président Macky Sall toog fi pour ku ñëw APR mu jël ay millions di la ko sotti. Ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg ak pas-pas moo ma fa teg. Mati, problème bi dama waxoon dama ci wax, mais foog ma wax ci. Te bu ma ci waxee tey tamit dama ñëpp a dégg. Ci yow laa koy waxee, te ci yow laa koy njëkk a waxee, ci yow laa koy mujjee waxee. Ndax naw ma fii di yàq sama doom. Sama doom lu mu bon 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 bon, am na doom yu ko gën a yées.
Dëgg la.
Te ñu ngi leen téye.
Dëgg la.
Melu fi lu nit melul, defu fi lu nit deful, waxu fi lu nit waxul. Doom la comme doom yëpp. Li tax mu am benn ampleur bi mooy doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la.
Kese.
Jaar nañ fu ne pour daaneel ma, mënuñu maa daaneel. Ñun dañuy jaar sama doom, mais mënuñu ko. Dama leen.
Génne leen. Seydina Mouhamed laa la giñal, barke salaatul fatiha mat Yàlla bu sama ndey jóg. Bés bu ma jógaatee jàkkaarloo waa Pastef, waa Pastef dañuy génn. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Dama yor yeneen preuve, mais dama doon bañ a gaaw a teg yooyu, parce que sama vie dina nekk en danger. Moo tax ma doon sàmbalaar yi wax yi may war a wax ak ci kaw, bàyyi li ci biir, ndax damaa yor lépp. Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne caga la. Ousmane Sonko ñëpp xam nañ li mu sañ.
Waa yow loo yor? Waa Fouta Tampi, yow lan nga yor? Loo yor comme preuve? Nga misaal ko rek.
Seydina Mouhamed laa la giñal, Yàlla bu sama ndey jóg laa la giñal.
Rawal.
Barke yonte, man damaa bëgg sama yaay. Man ci lu ma am sama àdduna sama yaay tax. Boo gisee ngeen gëj maa gëj ci réseaux sociaux yi, c'est parce que sama yaay laa tal.
Dëgg la.
Mënumaa tal sama yaay di ñëw ci réseaux sociaux yi du lu may wax. Man sama yaay moo ma gën a sama karaw bakkan. Man mosuma toog ci sëriñ, mosuma takk. Beneen bi li ma yor dafa garaaw mati. Barke yonente bu Yàlla bu nga xam ne te bés bu ma jógee Pastef day abale. Lii maa la ko wax.
D'accord, léegi yow.
Mooy mati.
Waaw.
Beneen bi mooy mati.
Waaw.
Dafa am ay audio yi nit ñi di wax. Audio yooyu le 7 juin la. Bi Caba tegee sàndee doomam daw dem. Audio yi du léegi. Caba bi mu defee li mu defe tey maa moom wax na. Waxuma moom. Ma ci sant nag di gërëm Gabriel Kane.
Dëgg la.
Ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Def na ci action bu rafet. Def ci lu baax. Yóbbu xale bi, xale bi figee, xale bi nekk ak salle de bain lañ ko jox ko ñoom Gabriel Kane. Salma nag bu war fajiri bu ko yem boo fàtte. Man nag dama dul wax. Ñëpp dañ ma xamee woon wax, waaye tey dama ne tekk du ma wax. Xam nga ndax lan?
Da ngay plainte wala?
Ousmane Tounkara dafa jox sa xale bi 30 000, 30 000 la ko jox. Ñu pare Salma xale bi daa dana rakku Gabriel. Dafa am sama bàjjen bu ma wane mu ngi fii seet pour te dire rek xale bi fenn waa kër Gabriel. Rakku Gabriel bi ne ko du ma wax tur rakku Gabriel pour bañ a joxe image am turam. Rakku Gabriel bi ne ko bàyyi ma dem jëli ko. Mu jox ko téléphone am mu dem jëli ko, mais rakku Gabriel bi xamul Salma Walfadjri. Mu ànd ak moom ba ñeeg si mu ne ko yaa baax loo leen bokk. Mu ne ko déedéet, man du ma bàjjenam. Man nga Salma Walfadjri. Mu ne ko ah bon, mu ne ko waaw. Yaayu Gabriel xamoon na ne bu fekkoon ne Salma Walfadjri du dugg si biir kër gi, du ko nangu. Parce que Gabriel bañ xale bi nekk këram sax kër yaayam la ko yóbbu. Salma daa day génne xaalis 150 000 jox ko xale bi. Ñu ne ko xaalis bi nga jox xale bi pour lan la? Mooy dafa am ku ko yónnee. Kan moo ko yónnee? Salma nangu wax ku ko yónnee. Ma lay laaj tey ji Salma bu nekkoon doomam la ak xale bi état bi mu nekk ak la mu sol ak la mu mel, ñii naan góor la wala jigéen la, parce que Salma dina ko jël teg ko ci plateau na ko kaay yàq ma.
Salma moom mooy kan? Moom mooy journaliste bi.
Walfadjri mooy le petit déj.
Ok.
Salma mooy waxante xale bi.
Du ma la sax
Lépp lu xale bi di def moo Salma la. Salma moo tax xale bi daw kër ñoom. Kii nu mu tudd si kër ñoom Gabriel Kane.
Ah.
Waaw, je le dis, KS foofu woo na ma man, je l'ai enregistré. Ne ma Fatou, ma ne ko naa, mu ne ma xale bi dañ ko utal logement, dañ koo bëgg a am fan la nekk, dama koo bëgg a jot, ma wax ko luy tàkk taru fay, je l'ai enregistré.
Ok.
Mati, Salma lépp lu xale bi def moo Salma ñoo ko defandoo. Xam nga ndax lan? C'est pas Mati Ndiaye Fouta Tampi. Mati, aka moo neexoon tey sama doom déggal ma. Aka moo neexoon tey sama toog sama doom toog sama wet. Mati, samay doomu mag a fi nekk, samay doomu nijaay ba samay tànt. Trois chambres salon laa yor, ñaari jànq. Sama kër daa fees del ak i nit te ay jàmbur kese la. Aka moo neexoon tey doom bi tey toog tey ma jur ko fa ma ko war a juree mu toog sama wet, ndax du doomu njaaloo de, du doomu hors sujet de, doomu sunna Yàlla faratatu Muhammad la. Ma sëy nag yow sëy bu rafet. Ba léegi bi nga may woo bàcc na moo may woo. Papam di nit ku baax ba fi may wax ak yow dañoo am ay bonne relation.
Waa dégg naa sax yow famille sa ex jëkkër bi ak famille bi ñëpp gërëm nañ la. Xam nga sans pour autant sax ñu gën a xuus ci sa doom, ñu am na yu bëri yoo xamante ne ni xam nga am nañu ko fi gën a garaawle kaa ñu suturaal ko bu ñu def comme waa Walf. Mais li ma bëgg rek moom mooy tey tegg tuuma dafa baax parce que say famille ex jëkkër dañ la gërëm te mu nekk lu raar lu jafe waaw.
Am na ay audio sax dañ ko def ay audio sax partagé ko fu ne.
Ok.
Te ma fa jógee yàgg na. Léegi léegi laa la seen baay la bàjjenam woo ma. Maamam bu góor bi jur papam daf ma woo bay jooy. Parce que dama ko fa liggéey. Mati, man mu bëgguma mënumaa bëgg sama ndey di bañ sama doom, waxtuma kaa taw bu jigéen. Taw bu jigéen mooy xaritu yaayam.
Dëgg la.
Moo waroon doon xaritu yaayam. Mati, colonel.
Abdou Meng laa la wax. Ma koy nuyu di ko sant, maa moom plus de 20 ans moo ma ñaani ji woon. Seen kër laa doon sëy. Ba fi may wax ak yow nii, problème bu am moo koy jël en charge, daf may woo guddeeg bëccëg, ma koy woo guddeeg bëccëg, muy sama confident di sama lépp. Ak nee na ma ak moo neexoon tey ma waroon a mën a génn ci média, bu ma génn ñëppay noppi.
Dëgg la, dëgg la.
Te muy sama xarit nag plus de 20 ans mosuma koo doxe, mosuma koo waxe.
Dëgg la.
Doomu Aliou Diop boobu mosuma wax ay wax, mosuma koo war a fen.
Dëgg la.
Te nag sama gaay la, sama xarit la, sama lépp la.
Léegi.
Xam ko sama diggante colonel Abdou Mbengue.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tey jii c'est sale pour naan dañuy jël foo mës a gisee bi politique doone politique ba tey, ñu jël xale ne ko kaay toog ci plateau yàq sa yaay.
Billaahi.
Uniquement pour ñu rey ko politiquement.
Ñaw na, ñaw na.
Kon léegi ñoom xale bi nee na da doon jaay boppam. Buñ ko joxee junni sax mu jaay boppam. Ñoom ñu nangu gëm loolu di ko wax. Pourquoi kon Adji Sarr taxaw ne Sonko da koo viol, yor na ay preuve, gëmuñu ko?
Ñu bañ koo jàppale.
Bu ñu gëmee xale bi dañuy gëm Adji Sarr.
Kese wala ñu dem interviewé ko.
Waaw, bu ñu gëmee xale bi dañuy gëm Adji Sarr, mbaa ñu woo Adji Sarr wal fajiri. Nañ ko woo wal fajiri mu toog.
Waaw.
Duñ ko def de.
Waaw, léegi nag yow en définitive, parce que voilà, donc dernière question, léegi yow lan nga fas yéene def? Da nga bëgg a continuer jàppale sa yaay ba mu jóg, comme dafa xaw a tawat, nga door a lijjanti problème bi, ndax da ngay plainte wala nan lay de, wala ndax am na yoo xamante ne di nga ko def te bëggoo cee xuus?
Sama yaay laa tal mati fi ma toll nii. Beneen bi fi may jeexale mooy soo waaw kër Ousmane Sonko. Les Sonko boys. Lu ñu mën nañu ko def balaa maa ñëwaat ci écran bi. Lu ñu mën nañu ko def balaa maa ñëwaat ci écran bi. Na moo may leer na moo tax man du ma détruire Ousmane Sonko. Ma dee mbaa ñu dugal ma kaso. Waaye sëgg maa ngi dund laa la wax Mati, Seydina Mouhamed laa la giñal. Bés bu ma taalaatee écran, salaatul fatiha laa la wax, yàlla na gën a yées xeet Seydina Mouhamed. Ousmane Sonko dina able. Ça là, ça c'est moi qui te le dis.
D'accord.
Parce que yonente yàlla Mouhamed ñaar nag mooy am. Xam naa ne bu boobaa moom dinaa dee mbaa ma dugg kaso. Mais Ousmane Sonko du mook président Macky Sall, du mook Antoine Félix Diome, du mook Adji Sarr, mook man la. Guerre baa ñu door a saf mondial. Beneen bi ma ne leen, ku nekk na nga lijjanti sa doom, lijjanti sa bopp. Ñu ngi yor doom yu gën a bon, gën a yées, di sàcc, di fen, di cagatu, di rey ay nit, di dorogew, te teewul ñu téye seeni doom.
Billaahi.
Nañ ci kekket sama doom. Seen sama yoonu doom nekku ci. Am na doom yu ko gën a yées ñu téye ko. Sama doom melu fi nu doom melu. Seen doom yi gën na ñoo bon sama doom te ñu téye ko. Li mu doon doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo tax ñu bëgg koo jël def ko affaire xeexu politique. Mais ma xamal leen, doom bu baaxee ndeyam, su bonee ndeyam. Dinaa ko boot, roganti ko, tam tamal ko bu mu yem ne. Encore une fois, je précise quelque chose. Mooy li audio yi génn, audio yooyu la 7 juin la. Bi mu figee dem sànni doomam. Boobu la appel la woon, maa ko def appel, enregistré ko, yónnee woon ko Abdou Meng pour mu tracer ma ko, yónnee ko papam pour ñu dimbali ma pour ma jotaat xale bi, ma xam xale bi fu mu nekk. Mais loolu du ak audio yi du léegi nii. Dafa yàgg.
D'accord.
May ñaan yàlla ku ma mën a ñaanal yàlla ba yàlla ëlbati sama xelu doom. Mu ngeex baay ju baax, mu ngeex ndey ju baax. Man nu ma bon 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 damay bëgg doom, doom rek laa bëgg. May ñaan yàlla, yàlla fëggal ma boppam, parce que am na ñu fi gënoon a bon ni mu bonee, ñu defaraat leen, ñu baaxaat duggaat ci société bi. Rien n'est trop tard. May sant nag di gërëm bu baax a baax encore une fois. Mention spéciale à Gabriel Kane. Gabriel Kane, merci. Gabriel Kane, jërëjëf. Gabriel Kane, yàlla mi am fay, yàlla na ma yàlla fayal. Amina rakku Gabriel Kane, merci. Yaayu Gabriel Kane, merci. Parce que nag gis naa li ñu def ci sama doom ak ni ñu taxawoo sama doom. Merci aussi à Nabou Dash, parce que boo xamee Nabou Dash dafa waxoon day jël xale bi, utal ko liggéey, fay ko 150 000 par weer, defal ko formation.
Nabou Dash,
Mais xale bi moo bañ, daw fige.
Dëgg la.
Mais lépp nag biir néeg la, potum biir néeg la. Maa ngi lay sant.
Voilà, ok.
Di la gërëm te di ñaax aussi journaliste yi, s'il vous plaît, bu ma kenn woo, parce que jëluma kenn te duma toog ci benn plateau du yàq sama doom, mbaa may toog ci plateau naan damay leeral sama diggante ak sama doom. Nit amul maqaama boobu. Wax leen lu leen neex, bind leen lu leen neex, sama doom la. Te diggante ndeeg doom ku yeboo neutre ci. Waaye pour ngeen may woo ne ma kay toog pour yàq sa doom wala tontu teg sa doom, doo leen ko am. Te journaliste bu ma woo dina dégg toroxalam.
D'accord.
Jaajëf Macky.
Merci beaucoup.
Nuyu naa la, sant.
Merci beaucoup. Voilà, mu doon donc.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.